Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen sunu waxtaan wi ñu dooroon ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci sunu waxtaan wi romb, noo ngi yemoon ak yéen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu mi ngi ñu ci doon jàngal ne wërsëg mbir la moo xam ne borom bi moo ko bindal ab jaam, ne wërsëg bi dafay wër jaam bi di ko seet, ne kon jullit bi war na dalal xelam, rafetal naka lay sàkkoo wërsëg, ndax loo xam ne borom bi dogal nag, loo xam ne danga koy wut di ko sàkku, moom itam mu di la wër, fokk ngeen tase. Kon jarul ñaawal aw wutin, wala ngay seet moyen yi nga xam ne dafa araam nga di ci wut wërsëg. Loolu dafa wuuteeg gëm Yàlla. Yonent bi jàngaloon nañu loolu ci xadis boobu la ñu yemoon ak yéen ci sunu waxtaan wi romb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna saada kulla saada tulul umri fi taatillah. Yonent bi mi ngi xamal lan mooy texe, lan mooy bonheur. Te texe kat ñépp moom la ñuy wut, ñépp moom lañ soxla, ñépp moom lañ bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne texe gépp ak texe mi ngi ci gudd fan goo xam ne gi dafa ànd ak topp Yàlla. Gis nga koo xam ne kii Yàlla daf ko wërsëgal fan wu gudd ba pare muy topp borom bi tabaraka wa taala, kooku mooy jaam bi nga xam ne bi am na texe. Kon ndekete texe nekkul ci gudd fan kese, nekkul ci wér, nekkul ci am wërsëg, waaye mooy gudd fan gu ànd ak topp Yàlla. Yonent bi nee na loolu mooy texe, loolu mooy gépp ak texe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: innal mayita yu'dihi fi qabrihi ma kaana yu'dihi fi bayti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ku dee dugg ci biir bàmmeelam, nee na dana am yu koy lor, lépp loo xam ne doon na ko lor bi muy dund nekk ci këram, dana ko lor ci biir bàmmeelam. Loolu itam war na tax ñu ormaal ki nga xam ne kii dafa wàññiku, ki nga xam ne ki dafa wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne dañ doon moytandiku def ko wala ñu wax ko ci ak xam, wala lépp loo xam ne doon na ko lor ci bi muy dund, nañu xam ne dana ko lor fekk ko ci biir bàmmeelam. Kon tam ndekete orma ji ñu amoon sunu digganteeg moom bi muy dund nekk ci sunu diggante, orma jooju la am itam bu fekkee ne mi ngi ci biir bàmmeel, bu fekkee ne ma nga ca barsax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna ahadakum yujmau xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqa mithla dalika, summa yakunu mudqa mithla dalik, summa yab'asu llahu ilayhi malakan wa yu'maru bi arba'i kalimatin wa yuqalu lahu uktub amalahu wa risqahu wa ajalahu wa shaqiyun aw sa'id, summa yunfaqu fihi ruux, fa inna rajula minkum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraa, fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'mal bi amali ahli nnaar fa yadxulu nnaar. Wa inna rajul ya'malu bi amali ahli nnaar hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa diraa'un fa yasbiqa alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadxulu aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kenn ci yéen ku nekk bi ko Yàllay bind bi muy sosu, nee na danañ ko boole ci waxtu wi ñu koy bind mu nekk ci biiru ndeyam lu mat 40 guddi, 40 bés yoo xam ne day nekk toqantu maniyu. Nee na ba yàgg mu nekk aw lumb lu mat 40 fan, ba yàgg mu nekk aw suux 40 fan. Nee na bu loolu paasee nag, sunu borom tabaraka wa taala yebal malaaka, sant ko mu bind ñeenti baat, ñeenti yëf, ñeenti dogal, ne ko Bindal jëfam, bindal wërsëgam, bindal dogalam, bindal ndax aji texe la wala aji texe di la. Nee na kon yii moo jiitu sa ñëw ci àdduna: sa jëf ak sa wërsëg ak sa dogal ak ndax dangaa nar a texe wala dangaa nar a texe di. Nee na sunu Borom tabaraka wa taala door a wal ci moom ruu, door a def ci moom ruu, muy dund ci biiru ndeyam. Mu ne lii moo tax dana am kenn ci yéen koo xam ne ki day jëf lu baax, di jëf jëfi ñooñ aljanna, ba jege aljanna lu toll naka ab xasab, ne fekk dogal ba jiitu woon na, nee na ba dara desul lu dee, mu jëf jëf ñooñ safara, mu dugg safara. Nee na daa am kenn ci yéen day def jëfi ñooñ safara, di def ñaawteef ak lu bon, di def bakkaar, ba nga xam ne jege na safara lu toll naka ab xasab, fekk dogal ba jiitu woon na ba dara desul lu du dee, mu jëf jëfi ñooñ aljanna, mu dugg aljanna. Hadis bi itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral nag, waaye ñi nga xam ne ñooy sara hadis ak di sara usul wax nañu maanaam yi ci ne mën naa am ku laajte kon kay ndekete jëf ak bañ a jëf ñoo yem, ndax bi nga laataan juddu bindoon nañ ndax da ngay texe wala da ngay texee di. Waaye loolu dafa bokk ci xam-xam ak sañ-sañu Borom bi tabaraka wa taala. Waaye jaam bu nar a texe moom du seet ndax dañ ko bindoon mu texee di wala mu nar a texee di, waaye moom day def rek li ko war, day jaamu Borom bi. Gis nga ne ci nit Yàlla yi am nañu àgg ci jaamu gi ñuy jaamu seen Borom, bëgg a dugg aljanna du tax, ragal safara du tax, waaye gis ne war nañu jaamu seen Borom moo tax ñu di ko jaamu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Bu leen sukkandiku ci dogal yi, waaye na ngeen jëf. Kenn ku nekk kat li nga xam ne lii dañ ko jàppandal wala dañ ko bind pour mu ñeel ko, fokk dañ koy jàppandalal mu jëf. Maanaam Yàlla ku mu nar a fay, fokk daf lay jëfloo, daf lay liggéeyloo. Kon nag ndekete mbir mi nekkul loo xam ne da ngay sukkandiku ci dogal rek wala àtte yi, waaye daal boo nekkee ab jaam daal, ànd ak sa xel, ràññee, na nga def lépp li la war. Te nag bu sa yoon nekk ci sax bu ëllëgee lan la lay fayee, ndax daf lay mbugal wala daf lay dugal aljanna. Loolu yow bu ci sa yoon nekk, na nga nekk rek ci li la war. Bu ëllëgee mooy Borom bi, mooy ki maandu, mu def li nga xam ne mooy coobareem, li nga xam ne moo dëppoo ak nguuram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna shaytaana qaal wa izzatika ya rabbi laa abrahu uxwi ibadaka ma daamat arwaahuhum fi ajsadihim. Fa qaala rabb wa izzati wa jalali laa azaalu axfiru lahum mastaxfaruni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne seytaane dafa wax ak Yàlla, giñ ne ko: giñ naa ci sa tedd nga, yow borom, yow borom bi, yow Yàlla, duma dañ mukk man seytaane di bewloo sa jaam ñi féeg seen ruu yi mi ngi ci seen yaram yi, maanaam féeg ñi ngi dund rek dama leen di yàqal ak di leen bewloo ak di leen def loo xam ne lii day waral ñu moy la. Waaye borom bi tontu ko ne: giñ naa ci sama màgg nga ak sama kowe, duma dañ di jéggal sama jaam ñi féeg ñi ngi may sàkkoo jéggulu. Lii itam dana tax jullit bi bu amee ay rëcc-rëcc, bu ñàkkee solo ba def luñ ko tere, bu defee ñaawteef, bu defee bakkaar, bu moyee, bu saytaane taxee mu def lu mu warta def, du tax mu naagu, waaye dafay jéggulu borom bi, ndax borom bi giñ na ne féeg ab jaam a ngi jéggulu mu di ko jéggal. Comme ni Iblis wala saytaane giñe ne du dañ mukk féeg ruu mi ngi ci yaram mu yàqal kooku ak fexe mu bew, fexe mu muy Yàlla. Kon nag Yàlla dimbale nañu ci nangu gu mu nangu ak di ñu baal ak di ñu jéggal suñuy bakkaar. Kon nag lii mën a tax ab jaam bañ a naagu, bañ a nuur ci bakkaar, waaye muy fexe tuub dellu ci Yàlla, ak itam bu defee ay rëcc-rëcc mu balu Yàlla, bu ko defee Yàlla baal ko.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna salihina yusaddadu alayhim wa innahu la yusibu muminan nakba min shawka fama fawqaha illa xuttat anhu biha xatia wa rufia lahu biha daraja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nit ñu baax ñi, ñu yiw ñi, Yàlla dana leen nattu, dana leen teg ay tiis, dana leen teg ay balaa ak i musiba. Waaye mu ne ab jullit bu gëm Yàlla, nee na lépp loo xam ne dal na ci kawam nekk nattu, nee na sax booye bo tàmbalee ci déggu ko jam wala lu ko féete kaw, waaye lépp lu ko dal ci musiba, lépp lu ko dal ci tiis, nee na sunu Borom tabaraka wa taala daf ko cey lan sippil bàkkaar, yëkkatil ko ca daraja. Kon nag ndekete boo gisee koo xam ne kii dafa am ay tolof tolof ak i tiis, ak itam mbir mu mu dugg du sotti, bum tax nga yaakaar ne Yàlla daf ko bañ. Mën naa am dafa bokk ci saalihiina yi, dafa bokk ci ñu baax ñi, dafa bokk ci ñu yiw ñi, ñi Yàlla di nattu pour bindal leen bàkkaar, pour bindal leen tuyaabo, pour sippi leen bàkkaar. Kon ndekete Yàlla jox la xéewal, Yàlla jox la wërsëg, Yàlla baaxal sa mbir, loolu du firi ne Yàlla daf la gërëm. Waaye Yàlla nattu ab jaam itam, teg ko tiis ak metit, nee na loolu it du firi ne Yàlla dafa bañ kooku. Kon mbir yi ndekete loolu nekkul nattuwaay bi. Nattuwaay bi daal mi ngi ci jaam bi, ndax gëm na, ndax rafetal gëmam, rafetal na gëmam, ndax mi ngi muñ, ndax mi ngi def ndigalal Yàlla. Foofu rek la ñuy natt, waaye duñ ko natt ci ay xéewali àdduna. Lii itam dana tax jullit xelam dal ci bu fekkee ne Yàlla daf ko nattu, bu fekkee ne daf ko teg tiis, mu xam ne tiis woowu ak natt boobu mbir la moo xam ne daf koy sippil bàkkaar rek, di ko yokk ay daraja, waaye nekkul lu koy wàññi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna sadaqa la tutfiu an ahliha xarra alqubur wa innama yastadillu almumin yowma alqiyama fi dilli sadaqatihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sarax nee na dafay fay tàngoor wu nekk ci biir armeel, ci ñi nekk ci armeel yi. Nee na koo xam ne ki bi ngay dund, nee na da nga daan saraxe te daan ko def ngir Yàlla, nee na ëllëg ci biir bàmmeel am na tàngoor wu fa nekk, sarax si dafay ñëw fay ko ba mu sedd, mu nekk xéewal. Nee na ab jullit, nee na bu bés pencee, nee na naaj wu tàng lay doon, ker du fa am, waaye ki nga xam ne daf daan saraxe ngir Yàlla, nee na sarax soosu mooy ñëw keral ko, ci lay kerlu. Loolu kon war na tax jullit bi bu amee wërsëg mu di ca saraxe, te sarax sa nag nekk loo xam ne jëmmu Yàlla tax, du saraxe su mel naka si nga xam ne mooy xew fii, nga xam ne wuute nag sarax bi nga xam ne moom la lislaam xamoon, moo di ne sarax soo xam ne si ragal dara tax nga di ko saraxe, wala bëgg dara tax nga di ko sarax. Am na ñu bari bu ñuy saraxe rek am na luñ cay jañ wala luñ cay ñoddi, waaye defuñu ko ngir jëmmu Yàlla, sarax soosu taxul ñuy wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna al abda la yatakallam bil kalima min ridwanillahi laa yulqi laha baalan yarfauhu llahu biha darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalima min suxtillah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ab jaam dana wax baat, baat boo xam ne bi ngërëmal Yàlla la cay wut, baat boo xam ne bi day tase ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala, te fekk baat bu tuuti la, ba mu koy wax sax bàyyiwu ci xel. Nee na waaye mu nekk baat bu am solo, Borom bi tabaraka wa taala yëkkati ko, nangu ko, mu nekk ay darajaat, Yàlla yëkkati ko, mu nekk ak yokku. Waaye nee na jaam itam dana wax baat boo xam ne bii dafay taseeg sànjub Yàlla, baat boo xam ne bii bi nga koy wax sax bàyyiwoo ci xel, yaakaar ne amut solo, fekk baat la boo xam ne bii day ànd ak yow sóob la ci jahannama. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ndax itam wax baat wala wax joo xam ne ji day waral ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala, nee na jarul xeeb lu mu tuuti tuuti. Waaye safaan ba itam, wax boo xam ne waxu yàq la, wax buy waral sànjub Yàlla, loolu itam jarul xeeb. Kon nag lépp lu ñuy wax itam nañu ko natt.
Ba xam wax juy jariñ la wala juy lor la, ndax wax joo xam ne ji mën na la dugal safara, boo ko xeebee itam xeeb nga musiba, xeeb nga lu rëy, xeeb nga itam loo xam ne lii ñàkkut solo. Kon daal ndekete wax itam am na solo. War nañ fexe ba bu ñuy wax, ñu wax loo xam ne njariñ la wala yiw la. Bu loolu amul, ñu noppi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna rajul la yacmalu amala ahli aljanna fi ma yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar, wa inna rajul la yacmalu amala ahli nnaar fi ma yabdu linnaas wa huwa min ahli aljanna. Gis nga hadis boobu ñu romb woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jaam bi balaa juddu danañu bind fekk mi ngi ci biiru ndeyam jëfam, wërsëgam, ab digam, ndax dafay texe, ndax dafay texe di. Hadis bii moom itam moo ko firi dëgg dëgg dëgg, ba nga xam ne bi ñiy toppatoo usul ak di sara hadis danañu xamal ne jaam bi warta toog rek ne bu fekkee ne Yàlla namm na ci man texe, ma texe, bu namee ci man texe di, ma texe di. Loolu kon màndargam texe di la. Ndaxte hadis bi yonent bi nee na nit wala ab jaam dana jëf-jëfi ñooñ aljanna, waaye ci li feeñ ci nit ñi, maanaam mooy koo xam ne ki jëfam yépp rafet na ci li ñuy gis, waaye ndekete dafay nax nit ñi, ndekete loola du jikkoom, ndekete sellut ngir jëmm Yàlla, ndekete àndul ak yéene. Moo tax mu ne fii maa yabdu linnaas, nga xam ne itam kon kooku mi ngi nax nit ñi, waaye ndekete ki muy jëflante mooy Yàlla, kenn mënu koo nax. Mu ne moo tax am na koo xam ne dana jëf jëfi ñooñ aljanna ci li feeñ ci nit ñi, waaye fekk ci ñooñ safara la bokk, bu ëllëgee safara lay dem. Safaan ba itam mu ne am na koo xam ne kii dana jëf jëfi ñooñ safara ci li feeñ ci nit ñi, mooy koo xam ne ki la muy jëf, li ci nit ñi gis dañuy yaakaar ne jëfu ñooñ safara la, yéefar la, waaye fekk na itam loola bokkut ak pas-pasam, loola bokkut ak yéeneem, am na leneen lu muy def ca suuf loo xam ne jëfu ñooñ aljanna la, waaye ñoom liñ gis daal jëfu ñooñ safara la, waaye nee na bu ëllëgee kooku aljanna lay dugg. Loolu kon moo tax jëf yépp ndekete li ñuy gis rek ci biti wa amul solo, waaye ndekete li ko ëmb, ndekete sellal gi, ndekete yéene bi mooy tax li am solo. Kon ndekete nit ki tam war na buy jëf mu sellal jëfam, bu fekkee ne bëgg na borom bi tabaraka wa taala fay ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna al abda la yacmalu danb fa ida dakarahu ahsana wa ida nasara allahu ilayhi qad ahzanahu gafara lahu ma sanaa qabla an yaxusa fi kafaratihi bila salatin wala siyam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne jaam, am na jaam boo xam ne bi bu defee bakkaar, fàttaliku ne def na bakkaar, yëg ne def na bakkaar, mu daldi tiit, jàq, am lu ko naqari. Nee na jaam boo xam ne nag bu defee bakkaar, tiit, jàq, am lu ko naqari, nee na sunu borom tabaraka wa taala daf koy xool, bu gisee ne jaam bi li mu def ci bakkaar naqari na ko, tiis na ko, jàqloo na ko, borom bi dal di koy jéggal, dal di koy baal, ne bala ngaa sax sàkk loo xam ne dafay kafaara bakkaar bi, bala ngaa def ci julli wala koor luy tax Yàlla baal la bakkaar bi, ne jëmm wala yëg gi nga yëg ne rek am nga lu la naqari ak jàq gi nga jàq rek ci bi nga defee bakkaar, balaa jullee ñëw, balaa koor a ñëw, borom bi tabaraka wa taala dana la ko baal ci yëg gi nga yëg rek ne li nga def waroo ko def ak li nga xam ne naqari na la. Waaye kon dañ ci gis ne am na keneen koo xam ne ki du yem ci def bakkaar, waaye bu defee bakkaar ba pare sax du tax mu tiit sax, du tax mu jàq sax. Loolu kon musiba la. Loola kon julli du ko mën a kafaara, koor du ko mën a kafaara. Waaye jaam bi daal war na bu defee loo xam ne waru ko def, mu tiit, mu jàq, mu dellu ci borom bi. Kon bu boobaa borom bi dana ko baal, borom bi dana ko jéggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna alxadaba min asheytaan wa inna sheytaan xuliqa min annaar wa innama tutfau nnaar bil maa fa ida xadiba ahadukum falyatawadda. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mer nee na ci saytaane la bokk. Mu ne saytaane nag ci safara lañ ko bind. Kon mën nga wax ne mer nee na lenn la ci safara. Mu ne gis nga safara Nee na ndox rek lañ koy fayee. Mu ne kon ku ci merati ci yéen na dem jàpp, bu ko defee mer mi dana seey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir xadis mi ngi ñuy jàngal mer naka la nekk noonu borom ba ak lan moo koy saafara, mooy lan? Bu ñu meree ñu dem jàpp. Kon bokk na ci sunna ab jullit bu amee lu ko naqari, balaa jëfandiku, balaa topp meram, na def li ko yonent bi wax, na dem jàpp, ndaxte nee na mer mook saytaane ñoo bokk, te saytaane ñi ngi ko bind ci safara, te safara ndox a koy fay. Kon nag ku mer ci yéen na jàpp, bu ko defee dana meddi, bu ko defee du topp meram, bu ko defee meram dana jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna ahaba ibadillahi ila llahi ansahuhum li ibadi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki Yàlla gën a sopp ci jaamam ñi mooy ki nga xam ne mooy laabiire jaam ñi. Koo xam ne ki ci jaam Yàlla yi ku ñëw sàkku ci yow laaxe biir, nga laaxe ko biir, wax ko lu koy jariñ ci mépp mbir, nee na kooku moom la Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi. Loolu itam war na tax ab jaam di laaxe biir képp koo xam ne ki ñëw na ci moom sàkku mu laaxe ko biir. Ku la laaj ci menn mbir pour nga yéwéne ko, nga wax ko loo xam ne lii dana ko jariñ comme ni nga ko xamee te sellal ko, kooku daal nee na moom la Yàlla gën a bëgg ci jaamam yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna arwaax al muminina fi samaai saabia yanzuruuna ila manazilihim fi ljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ab jaam wala jaam yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, bu ñu dee bañ def leen ci biir bàmmeel ba suuf lekk seen yaram ak seen yax, nee na seeni ruux ma nga ca asamaanu juróom-ñaareel ba ca barsax di xool itam seeni kër ëllëg ca aljanna. Kon ndekete jaam bi buy dee rek, bu naree texe dafay dal di commencé texe, bu texee dee dafay dal di commencé ñu di ko mbugal. Te itam loolu sax na ci sunna, loolu itam sax na ci sharia. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna ummati yud'awna yawma alqiyama xurran muhajjalina min athari alwudu, fa man istataa minkum an yutila xurratahu falyafal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sama xeet bi bés penc yawmal qiyaam, nee na dañ leen di ràññee, dañ leen di xàmmee, ndaxte dañuy am ay pelle, dañuy am itam ay jébbu. Loolu mooy lan? Dañuy am ak leer gu nekk ci seen jë, ak leer goo xam ne gi day nekk ci seen cër yi nga xam ne dañ ci doon jàpp. Fépp fi njàpp mi doon àgg rek day mel naka wurus, day mel naka xaalis, di leer, nekk lumière. Nee na loolu dañ leen di ràññee, xam ne ñii ci xeetu Muhammad la, ndax cër boo xam ne rek daana ko raxas ci njàpp mi, fu mu yem rek day nekk ak leer goo xam ne gi dañ leen di xàmmee ñépp, ku leen seen rek xàmmi leen, ràññee leen. Mu ne moo tax mu ne ku mën ci yéen bu fekkee ne day jàpp mu guddal li nga xam ne fépp fu mu àgg day nekk leer, kon na ko def. Kon loolu itam day tekki ne jullit war na saxoo laab ak njàpp, ndaxte ëllëg yawmal qiyaama day nekk màndarga moo xam ne dañ koy ràññee ne ci kiit ci xeetu Muhammad la bokkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna ahlal janna la yaxtaajuuna ila al ulama fi l janna, wa dalik annahum yasuruuna Allaha taala fi kulli jumaa, fa yaqulu lahum: tamannaw, tamannaw alayya ma shi'tum. Fa yaltafituuna ila al ulama fa yaquluuna: ma sa natamanna? Fa yaqulu: tamannaw alayhi kada wa kada. Fa hum yaxtaajuuna ilayhim fi ljanna kama yaxtaajuuna ilayhim fi dunya. Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal mu ne ñooñ aljanna danañu soxlawoo boroom xam-xam yi ca biir aljanna. Maanaam daal ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam, nii ñu leen soxlaa fii ci àdduna, noonu lañu leen di soxlaa ëllëg ca aljanna. Mu firi ko, mu ne ko ndaxte ñoom waa aljanna, nee na bésu àjjuma bu nekk Yàlla da leen di recevoir, ñu toog ak moom. Nee na borom bi itam wax ne: mébét leen lu ngeen bëgg pour ma may leen ko. Ne bu ko defee ñi nga xam ne amuñu xam-xam dañuy dal di geesu borom xam-xam ya.
Laaj leen ne leen: yéen a gën a xam, yéen ay boroom xam-xam yi, lan lañ war a mébét ci sunu boroom pour ñu may ñu, pour mu may ñu ko, pour mu dolli ñu ko. Bu ko defee boroom xam-xam ya sant leen ne leen: mébét leen, ñaan leen nangam ak nangam ak nangam. Moo tax mu ne fahum yaxtaajuuna ilayhim, ñoom waa aljanna danañ aajo woo boroom xam-xam yi ca aljanna, kama yaxtaajuuna ilayhim fi dunya, naka lañ leen soxla woo woon ci àdduna. Ndax ci àdduna itam boroom xam-xam yi ñoom mënuñu leen a ñàkk, ndaxte ñooy digal nit ñi lan la ñuy def ak lan la ñuy bàyyi ak fan la ñuy jaar. Nee na kon boroom xam-xam ku am solo la, ndax koo xam ne ki dañ koy soxla ci àdduna, ëllëg ci aljana dañ ko fay soxla, kooku kon nekk na ku am solo. Waaye mooy boroom xam-xam boo xam ne bii dafay maandu, jëfe xam-xamam, li nga xam ne daf koy sant nit ñi itam moo cay jiitu pour mu nekk exemple. Kon loolu itam daraja la boo xam ne yonent bi jox na ko boroom xam-xam yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna ahlal ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fi l axira, wa inna awwala ahlil jannati duxulan aljanna hum ahlul ma'ruf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñi nga xam ne ñooy ñooñ njekk ci àdduna, nee na ñooy ñooñ njekk ca àllaaxira rek. Nee na daal képp koo xam ne kii day def yiw fii ci àdduna ak njekk ak mbaax, nee na ëllëg mooy ki nga xam ne kii itam day yeyoo njekk ca àllaaxira. Nee na ki nga xam ne ki ñi nga xam ne ñooy njëkk a dugg aljanna ëllëg, nee na mooy ñi doon def njekk ci bi ñu nekkee ci àdduna. Njekk nag mooy yiw, mooy loo xam ne bi nga koy def jëmm Yàlla kese moo tax nga def ko, waaye defoo ko ngir njistal, defoo ko ngir ñu wax ko, defoo ko ngir leneen. Nee na ñi nga xam ne ñooy def loolu ëllëg ñooy njëkk a dugg aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna awwala ma yujaasa bihi al abdu al muminu ba'da mawtihi an yuxfara li jamii man tabia janasatahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne li nga xam ne moom la ñuy njëkk a fay ab jaam bu gëm Yàlla gannaaw bu dee wuy ji boromam mooy lan? Ñu baal képp koo xam ne kii toppoon na ci gannaawam biñ koy yóbbu di ko robi, topp ci janaasaam. Maanaam daal néew bu fekkee ne dafa texe, néew boo xam ne bi dafa am ngërëmal boromam tabaraka wa taala, nee na liñ koy njëkk a faye mooy képp koo xam ne kii àndoon na ca bañ koy rob, ñu jéggal ko, baal ko, loolu lañ koy njëkk a faye. Kon loolu itam nekk na lu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna buyutallahi fil ardil masajid wa inna xaqan ala Allahi an yukrima man zaarahu fiha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Yàlla suuf yépp moo ko moom, waaye néeg yim ci am mooy jàkk yi nga xam ne dañ ko ko tudde. Kon néegu Yàlla ci kaw suuf mooy jàkka. Nee na nag Yàlla waru gar la ci moom mu teral képp koo xam ne kii ñëw na siyaare si ko, képp koo xam ne kii ñëw na di visiter néegu Yàlla. Maanaam daal nit bu fekkee ne ku ñëw këram mu teral ko, ku ñëw néegam mu teral ko, kon Yàlla itam néeg yi mu am ci kaw suuf mooy jàkka yi. Kon nag warugar la ci moom képp koo xam ne ki ñëw nga ci jàkka Yàlla teral la. Kon jàkka yi itam lu mat a bàyyi xel la, ndaxte suuf yépp Yàllaa ko moom, waaye jàkka yi ay néeg la yu ñu ko askane, ñëw di ko ci jaamu. Nañu xam ne képp koo xam ne ki saxoo na di ñëw ci jàkka, Yàlla dana ko teral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna sadaqata sirr tutfiu xadaba rabb, wa inna silata rahim tasidu fi l umr, wa inna sanaaia al maaruf taqi masaria suu, wa inna qawla la ilaha illa Allah tadfau an qailiha 99 baaban min al bala adnaha alhamm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sarax boo xam ne bi dañ ko def ci secret, mooy ki ngay sarax yow dong yaa xam li nga ko jox, nga xam ne kon njistal daf cay dal di génn. Nee na sarax soo xam ne si dañ koy def ci secret, nee na dana fay sànjub Yàlla, dana fay merum Yàlla. Nee na itam jokk mbokk, nee na dana dolli gudd fan, dana tax a gudd fan, dana dolli dund. Nee na mboolem xeeti yiw yi nga xam ne dañ koy def, te yiw mooy loo xam ne danga ko def ngir jëmm Yàlla, nee na dana fekk nit ci mboolem li nga xam ne li day waral ay ñaawteef, wala mu nekk lor, wala mu nekkoon ay musiba yuy wëndeelu. Nee na kii def yiw ak njekk dana ci mucc. Nee na itam di wax la ilaha illallah te mooy saxal amuk Yàlla, Nee na loolu moom dafay fegul ki nga xam ne moo koy wax 99 bunt ci bunt yi nga xam ne balaa dana ci jaar. Te nee na bi ci gën a néew mooy alhammu, te mooy lan? Itte boo xam ne bi mënuloo koo faj, wala soxla boo xam ne bi mënuloo ko faj. Kon nag ñu xam ne wax laa ilaha illallah am na njariñ ci daf lay fegal bunt yi nga xam ne day bu nekk bunti balaa wala fitna wala musiba. Nee na itam def njëkk dana tax itam lépp loo xam ne safaan la yow mucc nga ca. Nee na itam jokk mbokk day tax Yàlla guddal sa fan. Nee na itam saraxe te fekk bi ngay saraxe nga nëbb ko ba kenn gisu ko, ba njistal du ci am yoon. Nee na loolu itam day fay sànjub Yàlla. Kon yi yépp yonent bi jàngal na ko ci bi hadis muy makarimul axlaaq.